Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dem ci xadiisu fukkeel bi ak juróom-ñaar. An Abi Ya'la Shaddaad ibni Aws radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha kataba al-ihsaana ala kulli shay, fa iza qataltum fa axsinu alqitlata wa iza dabaxtum fa axsinu aldibxata walyuxidda axadukum shafratahu walyurix dabixatahu. Rawaahu Muslim. Xadis bu am solo bu boole lu bare bare ci qaayida yi diine yi am solo yi, boo xam ne ku ne war na koo xam, ku ne war na cee xool sa bopp. Mu ne Abi Ya'la Shaddaad ibn Aws nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa bind ak rafetal ci lu mu mën a doon. Lépp lu mu mën a doon rek Yàlla sàkku na ci ak rafetal, bind na ko ca, bëgg na ko ca. Katabu mooy sàkku na ko, waral na ci rafetal ci lu mu mën a doon. Comme loolu la demee nag, fa iza qataltum, kuy rayati dara, fa ahsinul qitlata, na nga rafetal ni nga koy rayee. Wa ida dabaxtum, kuy rendi dara wala ngay loj dara, fa ahsinu dibxata, na nga rafetal façon bi nga koy rendee wala bi nga koy loje. Mu gën a leeral lool ne wal yuxidda ahadukum shafrata. Moo tax nag comme noonu la demee, képp koy rendeeti na nga daas bu baax a baax, na nga nàmm sa paaka bi nga xamante ni ci ngay reyee wala ci ngay loje. Wal yurix dabixata, te na ngay noppal sa li ngay rey. Xadis bi am na solo lool, comme xadis yonent bi yëpp rek. Te ne Yàlla dafa bëgg rafetal, bañ mettital ak toroxal ak ñaawal ci lépp lu mën a doon. Mu joxe ci misaal ci looy rey. Ku joxe dara misaal ci looy rey nag, kon luy dund waxi nopp, wares naa rafetal ci moom. Kuy rey, rey danay am, mën naa nekk ci doomu aadama léeg-léegi. Ku ñu war a rey reyu qisaas, dafa def luñ ko war a reyee, kenn waru koo def li ñax tamsiil, mooy nekk di dagg ay noppam ak dagg ay cëram ak yooyu, donte sax dafa war a dee, loolu dañ koy tere. Ku ci ne rek am na nuñ ko war a reyee, noonu lañ ko war a reyee, waaye nag dañuy bañ nga di ko mettital ba mu sonn di ko doog a rey. Kon xatal rey ci boppam bu mënta ñàkk, bu ndee ba mënta ñàkk, ku koy def na nga ko rafetal. Rafetal reyeen mooy lan? Defe ko yoon woo xam ne dana gaaw a dee, defe ko yoon woo xam ne dee sax moom faaw mu metti, waaye ala kulli haal dana ko gaawal. Loolu waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon tere li ñuy wax al musla. Musla moo xam ci xare la wala ci lu mën a doon, incha allahu taala da ngeen jàng ñu ne dañ koy tere, dem di dagg bët bi yëg, dem di juqar bi kii yëg, di ko foyee, di def yu ñaaw yu mel noonu, loolu dañ koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne da ngeen jàng incha allah ci xasawaat yi xissa yu gudd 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 yoo xam ne am na yoo xam ne dafa aju ci musla. Kuy rend it na nga rafetal ni ngay rendee, wala kuy loj, bokk na ci rafetal ko nga gaawee ko, nàmm paaka bi bu baax a baax ak yu mel noonu. Bu dee da ngay loj giléem it nga nàmm li nga koy loje bu baax a baax. Ci loolu ci la boroom xam-xam yi jëlee ne dañuy bañ ngay rey am xar maneen xar wala aw nag waneen nag taxaw ci wet ga di la gis, jaaduwut, na xam ne loolu metti na. Ci loolu ba tey ci la boroom xam-xam yi jëlee ne dañuy bañ ngay rey am xar wala nag wala dara, jumtukaay gi nga koy reyee mu nekk di ko gis, mu nekk ci wetam, loolu lépp dañ koy tere, mooy dee ko nëbbu, dee ko nëbbu ba nga xamante ne bu mu ko gis. Wa dabxuhu shaatun wa uxra tanzuru kurhun. Kon ak yu mel noonu yëpp. Ci loolu ba tey ci lañ ñëpp dëppoo ci ne reyee dara di ko lakk dañ koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne laa yu'azzabu bin naar illa rabbu naar. Même ay xorondoom ak façon yu mel noonu yooyu buñ la sonaloon nga am bëgg leen a boom ngir liñ la yàqal wala jinax wala yu mel noonu yëpp, li gën a wér mooy dañ koy tere. Am na nag borom xam yu koy tere, waaye li gën a wér mooy dañ koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne kenn wërta lor ci sawara ku dul ki nga xamante ni rek mooy borom sawara. Incha allahu taala dana gën a yaatu ci buntu zabiha bu ñëwee, dana gën a yaatu ci buntu yeneen yi ci des ci fiq, waaye daal xadis bi moom liñ ci jàngate rek mooy rafetal. Rafetal nag buñ ko waxee ndagam ba ci ray sax da ngay rafetal, waxuma laak nag ci luy dund. Ray nag bu demee ba mënta ñàkk dina rafet, moo xam nit la ku ñu def xadd, moo xam na lu dagan lu ñuy rey la, xar wala bëy ak yu mel noonu wala gileem, ku ci nekk rek nañ ko rey reyeen rafet. Bokk na ci façon nañ ko rey reyeen rafet wu jàppandi nag, nga nàmm paaka ba, nga daas ko bu baax, mooy nga nàmm ko ca bañ ko mettital, Mooy yoon wa gën a gaaw. Bu fekkee lu am ay kawar ak yooyu la, nga dindi kawar ga dog ko rey, ndax ci lay gën a gaawe. Nga fexe di moytu di waaj a rey dara ba noppi muy gis la nga koy reyee, yëpp dañ koy bañ. Ngay rey ak jur, beneen jur nekk ci wet ga di la gis, yëpp dañ koy bañ. Xeeti yeneen rab yu mel na nga jël ko di ko rey di ko dugal ci taal, dañ koy bañ. Même aw jën sax nga lakk ko noonu, nga génne ko ci géej gi muy dund, nga di ko sànni ci taal lakk ko noonu, donte bu daganee de, yëpp dañ koy bañ. Yonent bi daan wax ne sawara, borom sawara rek mooy ki nga xamante ni moo ci war a mbugale. Wa billahi taala tawfiq.